Bu ñu tollee fii, nga xam ni dëkk bi metti na, nit ñi dundatuñu, xale yi jàngatuñu, université yi ñu ngi explosé, école yi léegi maîtres yi la ñuy jël di leen dóor, ñu jël professeurs yi di leen saccager, di leen tabasser, di leen sànni ay xeer. Ça veut dire que vraiment le chaos commence. Ki nga xam nag moo ci mënoon mettre frein, waroon na toog ci dëkk bi te bàyyi tambambaalu bi nga xam ne moom lay def ci àll bi, parce que moom yaakaaroon na ne bu demee Fouta, tout serait vraiment acquis comme d'habitude. Donc li day montrer ni lañ doon wax au début ci campagne bu njëkk ba moo am, que tout était factice. Li ñu doon wane ñu ni nette ko bandum que Macky moo fi nekk, moo ak foofu, mais amul. Nit ñi, ils sont indignés. Nit ñi dañu sonn, Foutanké yi dañu sonn, dañu fatigué, parce que boo demee ba 12 ans après, du, excusez-moi, 9 ans après de règne, nga ni man damay dem pour nemmeeku, maanaam xool pour nit ñi dunde. Yow, 9 ans yi loo def? Maanaam yow tam da nga bëggaat dara loo xam ni nit ñaa ngi koy mim ci suuf. Donc 9 ans nga toog.
Dafa bëggoon Non, na li mu bëgg kañ leeral ko rek.
Yooyu dafa Non, mais mandat boobu, mandat am na yi day yow xam nga.
Waaw, da ngay wax mu leer, professeur.
Waaw, der nag gis nga man.
Li nga junj xam naa ko, mais am na kuy seetaan koo xam ne xamu ko. Dafa am lu mu bëgg, ñu ngi koy miim ci suuf.
Mais troisième mandat bi ci la nekk nii, jéem ko légitimer. Parce que tout ce vacarme là, train-train de la vie bi mu indi fii, yàq bi mu indi, ministre yi mu jël armé leen, maanaam armature, jël directeur yi, jël les transhumants, jël gars yëpp, jël oto yi, jël maanaam attelage ministériel bi, jël presque état bi lépp la jël yóbbu Fouta. Millions yooyu wala milliards yooyu mënoon na am loo xam ne fii ci Dakar gii rek, à propos des étudiants, mu wàññi au moins violence bi ci nekk, parce que étudiants yi lu ñuy xeex, bourse ak lekk. Dugg na ci.
Dinañ ci ñëw léegi.
Voilà.
Pour expliquer tamit violence dans le milieu étudiant.
Donc ay exemple lay joxe yoo xam ni Man je pense que tambambalu gi mu nekkee, ngay dem ba yow fa nga dëkk mënoo fa jaar, nit ñi foo dem ñu indi ay slogan yu bees, ay Fouta Tampi. Donc dafa doy waar. Man bu ma doon moom, je vais mettre un terme à cette comédie d'un mélodrame d'autre temps, mu arrêté ko, ñibbi si Dakar, waxtaan ak nit ñi. Man daal, pour le moment, loolu laa xalaat.
Non, ça, s'il te plaît.
Alors Ah, Birima demande la.